Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellu si nañu ak yéen ak Xidma TV, muy télévision bi nga xam ne moo nekk ci site internet bu daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Touba, muy mosquetouba.org, te muy saytu mbooleem liggéey bu aju ci jumaa ji ak li ko wër. Ñoo fas yéene ñëw ak yéen ci reportage bu am solo boo xam ne mi ngi ëmb liggéeyu màggalu Touba édition 2015, muy li ko dale ci waajtaay wi ba ci biir màggal gi ba ci catul màggal gi. Liggéey boobu nag, daayira Muxaddamatul Xidma fas yéene leen koo andil. Jubluwuñ ci dara lu dul leeral liggéeyu daayira bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la am ci màggal gi, li ko tàmbalee ci waajtaay wi ba ci njeexitalul màggal gi, dara du leen ci rëcc. Kon incha Allah ñu teelu. Ñu ngi ko ubbee ci njàngu Alxuraanul Karim, muy gis ngeen ko ci njàngum alxuraan moom la njëkk a def ci benn laataa muy sóobu ci liggéey bi. Mboole membre yi daayira bi ba njàng ma jeex ngeen ko bagage yaa noonu yi nga xam ne moom la daayira bi war a tàmbali na liggéey bi nag, ñu xaaj ko ay muy lu jëm ci nettoyer jumaa ji, waajal ko, setal ko, xayal ko, ak lu jëm ci moom lañ doon waajale màggal gi, ak lu jëm ci exposition bi nga xam ne amal nañ ko ci biir jumaa ji, ak nag lu jëm ci nag liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma bi ñu ko dénk ci comité d'organisation bi saytu màggal gi, te Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadir jiite ko, te mu méngoo ci lépp lu aju ci daral gan ñi ak di leen toppatoo ba ñibbi. Teg ca nag cérémonie officielle bi, tëjee ko nag nga xam ne noonu la daayira bi doon saytoo nga xam ne ñoo wër jumaa ji. Gis ngeen mbokki taalimu waa daayira ñi ngi noonu def ay sofo, ay échelle bi yéeg ci kaw ci décor bi, poussière bi ci takk. Ñee ña nga ne gis leen ñuy waaye ventilateur yi di ko réparer yi nga xam ne ñoo ci yàqu. Ñee ña nga ca lampe yi yu lakk yi la ñuy changer, dindi ko. Lépp loo xam ne peinture la woon, boo la woon boo xam ne dañ na, ñu di ko defar. Gis nga électriciens yi ñi ngi noonu ànd ak ay technique électricien ñoo xam ne ci wàllu peinture seen xam-xam ci la màcc, ñoo xam menuisier lañ ñoom itam ci wàllu liggéey, ñoo xamante ni maçonnerie ba ci ay plombier, bàyyiwuñ benn xeet, ndax jumaa ji xam ngeen li mu ëmb dafa bari. Gis ngeen ñooñu ñi ngi noonu ci kaw jumaa ji, li nga xamante ni mooy décor bi, décoration marocain bi, poussière bi daf koy téye. Bu màggal gi jubsee dañuy génn resserre yi nga xam ne ñoo ma sofa ko ba tiim ko, mboolem poussière ba nekk mu dañ. Yeneen gis ñu ngi raxas làmp yi, dañ koy démonter ba mu set ba ca kaw soror ba, bàyyiwuñ fenn. Gis ngeen ca kaw soror ba, gaañaa nga noonu yéeg ci kaw soror ba, ay électricien, lamp ya, lampe faal, lampe témoignage bu xonq ba, bàyyiwuñu dara. Ca kaw la ñuy yéeg, ca la ñuy tàmbale di raxas jëm suuf, di nettoyer, di réparer. Loolu lépp nag ànd koog nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daara Muxaddamatul Xidma. Gis ngeen oto yooyu nga xam ne mooy oto yi ñuy war di ci nettoyer karo yi ba mu set wicc. Ah, ñu ci nuyu bu baax fédération daayira Xidmatul Xadim ba nekk France, Serigne Modou Kara Samb jëwriñ ja, ci njiitul Serigne Cheikh Bamba moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikhul Khadim, Serigne Modou Mamoun Mbaye ak Serigne Khadim Diagne. Gis ngeen ko, machine yaa ngi noonu. Du ñu fàtte itam suñu mbokki Espagne yi, Serigne Assane Diop di ko coordonné, suñu mbokk yi nekk États-Unis, Serigne Amsatou Lam ak ñam ko àndal. Du ñu fàtte waa Allemagne ñoom itam ci seen taxawaay, waaye itam du ñu fàtte waa Brésil ak Argentine. Mbokki talibé yi fu ñu mën a nekk, xam ngeen murid yi dañoo xër ci jumaa ji, ci liggéeyub jumaa ji, ndax dañuy fàttaliku la ko boroom waxoon ca njaareem: ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, waaye ku ci nëbbu da nga nëbbu ba faw. Moo tax murid yépp dañoo xër ci jumaa ji. Noonu la ñuy nettoyé jumaa ji, di ko waajale màggal gi, karo yeeg ruq yeeg ruqaat yi, moquette yi, duñ bàyyi dara. Gis ngeen machine boobu ni mu amee solo, broche la am ci suuf, da ngay yéeg ci kaw di ko dawal. Ku yàgg a dem Madinatul Munawwara wala nga dem ci gaar yu mag yi wala port yi, da nga faral di gis, wala aéroport, da nga faral di gis ñu koy jëfandikoo. Waaye nag lu baax fu mu nekk Touba la jëm si, day dox rek te ak seegul. Loolu lépp da ngeen ko gis ci atub Serigne Touba bii, rawatina nag lépp luñ gis ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fee ca Makka ak Madinatu Munawwara. Nañ xam tuuti rek dariñam ji ci Touba. Hal xayra min as-sitti wakfiha anil afati. Gis ngeen moquette boobu ni ko machine bi def, buñ ko tooyalee machine fóot mu set.
Gis ngeen ko noonu, mbokk yi yor ko, mbokk ay yéene yi ak mébét na fii yoo xam ne mooy gën a rëy, gën a yaatu, nga xam ne moquette yu bari dana ci daj, dana ko daj. Gis ngeen ko, waaye nag liggéey bi bàyyiwuñ fenn, waaye nag fàttewu barabu ku tedd Cheikhul Khadim. Foofa itam sofo nañ ko ba mu àgg, moo foofa lañ tëjee sax nettoyage bi, indi poussière ba, changer décor bi. Gis ngeen ko, gis ngeen argentin bi ci kaw, dindi nañ ko, wàcce ko ci suuf. Mooy yooyu ngeen seen muy lang ci tiim barab bi, dañ ko wàcce, nettoyé ko, sofarab bi dem ba fekk ko fa, dindi poussière ba, raxas ba mu set, ñu wekkat yépp. Gis ngeen ni mu mel noonu, bu ñu ko raxasee, setal ko ba delloo ko ba da ngeen gis fekk gu am solo gi nga xam dina ko def. Mbokki taaliba yaa ngi noonu, benn fanu safar ba 14 ci safar, saa yu ñu xëyee ci jumaa ji la ñuy xëy, suba gee moo leen fii jëlee, lépp rek ngir liggéeyal Serigne Touba, lépp rek ngir waajal jumaa ji bu nga xam ne boroom ne woon na ñëwee nañ ma ci. Gannaaw ñëpp waajal kër yi, di waajal barabu dalukaay gan yi, waa rawatina jumaa ji nga xam ne nag fekku tedd gi nekk Cheikhul Khadim, yépp bu ñëwee fi la ñu jëm si. Gis ngeen ko biñ ko setalee ba noppi nag, gis nga mbokk yaa ngi noonu ceer bi ci biir barabu sëriñ bi ba tey ñi ngi ci, ñi ngi noonu dem décor bi nag ci kaw ak dindi ko nag. Gis nga biñ ko setalee nag ba monté lamp yi nag, ba delluwaat leen place am ni mu yànje, macha Allah, nii rek la ko borom. Mbokk yi, yaakaar naa lii ab taalibe bi fu mu nekk bu ko seetaanee dana sedd xolam. Gis ngeen décor baa ngi noonu, foofu moo tiim barabu sëriñ bi. Noonu la ko daayira Muxaddamatul Xidma amee. Kon foofu la nettoyage bi yam. Ñu tàbbi nag ci beneen waajtaay boo xam ne moom la ñuy waajalewaat màggal gi, muy waajtaayu xam-xam. Allahu taala am tuuti ngeen ko gis.
يقودني إلى دخول الجنان وبالجنان ما تطيب جنانه خطاب ومن ملكني الكتاب فاحفظ بيا وأمور احفظ بي يا ربيا اجعل كتابك معي حيث أكون يا من له به إلهي ركون أنت الذي قلت المصاحف الصحاح لي ولي قلت اليقين والصحاح أنت الذي قلت المصاحف الصحاح لي ولي قلت اليقين والصحاح نفيت فقري لسواك أبدا يا خير من انتقال عبدا نفيت فقري لسواك أبدا يا خير من انتقال عبدا زينت ذكرك لي كما زينتني به محبا محكما لقنتني يا مالك الألفاظ.
Ni ñu ko waxee woon léegi, mbokk yi ñuy seetaan, am na beneen waajtaay muy waajtaayu xam-xam, muy waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma yàgg na koo def ngir waajale ko màggal. Gis ngeen ko noonu, tànn ay boroomi xam-xam, tànn itam ay tomb yu yoo xam ne day aju ci màggal gi ak dunduk sëriñ bi, di ko waxtaane ci jumaa ji lu mat semaine boo xamante ni ayu bis goo xam ne ginnaaw gee gu nekk danañ am tomb bu waxtaan ne ko. Yooyu mooy jotaay waxtaan yi nga xam ne moo amoon ci biir, dañ ko doon defee ci yokk bi nga xamante ni wala penc bi nga xam ne moo féete sow jumaa ji. Naka noonu itam am na waxtaan wu mag woo xam ne moom la ñuy waajale màggal gi, moom itam ci biir waxtaan yi la am, xam ne mbokki taalibe yu bari fekke nañ ko. Waxtaan waa ngi noonu ngeen di gis, moom la daayira Muxaddamatul Xidma doon waajale màggal gi, waaye nag ànd ko ak comité d'organisation bi nga xam ne moom dénk màggal gi te Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir jiite ko.
ترتيبات كتابه عن المكاره بفضل
Waaw, bi ñu jógee nag ci waxtaan yooyu nga xam ne moom lañ doon waajale màggal gi, ñu ñëw nag ci exposition bi nga xam ne lu mat 4 at a ngi nii daayira Muxaddamatul Xidma di ko amal fii ci jumaay Tuuba. Ren nag mi ngi ko amale woon fii ci sow bi, ci jumaa ji, ci sow bi, wet gi féete ak kër Cheikhul Khadim. Exposition boobu nag dañ ci exposé lépp loo xam ne dafa aju ci histoire jumaa ji. Ñi ngi ko tàmbale woon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak liggéey yu am solo yi mu fi def, ba ci Cheikh Mouhamadul Fadil, ba ci Cheikh Abdul Ahad, ba ci Cheikh Salih, ba ci Cheikh Abdul Khadir, nga xam ne ren jii nag moom lañ ci doon waxtaane ak ab liggéeyam bu am solo ci yoonu murid, rawatina ci jumaay Tuuba. Gis ngeen Sëriñ Afiya Buso bi jiitul daayira Muxaddamatul Xidma, mi ngi noonu seet si ko ak kilifa yu baree baree bare bare. Ñu ngi noonu di ko leer liggéey bi ak li nga xam ne moom lañ exposé ci ab Cheikh Abdul Xaadir ak yi jàlloon yépp nag, bàyyiwuñu dara. Taarixu jumaa ji ci archive yi, di ko dalee ca gasu xeer ma ca ndokk. Gis ngeen ko, gan ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci màggal gi sax, muy ci jóge bitim réew ak waa Mauritanie, gis ngeen noonu ñoom itam ñu di seet si liggéey bi. Muy liggéey bu am solo boo xam ne mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñëpp mën nañ koo jariñoo. Noonu gan ñaa ngi noonu, ñu di leen leeral li nga xam ne moom lañ exposé ci taarixu jumaa ji, ko mën koo yóbbaale. Bu ko defee ñu xam ne jumaa ji am na histoire, am na histoire bu am solo. Naka noonu Serigne Bachirou Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy njiitul comité d'organisation bi seet si na ko, ak Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir, moom itam seet liggéey bi. Moom ngeen di gis noonu, seet mu ànd ak mbooloo mu takku ñëw exposition bi nga xam ne moom la ma doon exposé fii ci jumaa ji. Serigne Sidi ngi noonu ànd ak Serigne Afi Bousso al imam bi nga xam ne mooy njiitu daayira Muxaddamatul. Ñu ngi liggéey bu am solo, liggéey bu rëy boo xam ne sëriñ bi rekk ko tax a jóg. Muy 2 fan yu jiitu màggal gi ba 3 fan ginnaaw màggal gi ci lañu tëj exposition bi nag. Gan ñaa ngi noonu, gis ngeen ñooñu ñooy ñi saytu exposition bi, culturel bi, ñooy saytu waxtaan yi ak mboolem lu aju ci xam-xam ci daayira bi. Ñi ngi noonu ñoo nekk ci exposition bi. Te xam ngeen daayira bi dafa am ay commission yoo xam ne ñoo koy saytu. Commission culturelle bokk na ci. Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadir mi ngi noonu, mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bu Màggal Touba, yor itam kaddu xalif général des Muxtaar, mi ngi noonu moom itam doon seet si exposition bi. Di ko fonk daayira Muxaddamatul Xidma, di ko koy bàyyi xel, kuy ànd ak moom ci liggéey bi jamono ju ne, saa su ne, ndax xam ne liggéey bi liggéey bi Serigne Touba rek la, te moom itam mission Serigne Touba la yor. Kon koo xam ne day xëy ci jàppale moom ngay jàppale, moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ñor na ko lool ak yëngutoom. Serigne Bass mi ngi noonu, lenn ci gan ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci màggal gi war a seet si liggéey bi. Serigne Bass mi ngi noonu di def seetloom ak signam ci liggéey boobu nga xam ne moom la daayira bi doon ci exposition xam doon na ko exposé ci biir màggal gi. Ñi ngi noonu di ko leeral liggéey bi, mu bég ci lool, kontaan ci lool, ñaan na it liggéey bi ñu daje cee ngërëmul Serigne Touba. Ay mbind yu am solo ci taarixu jumaa ak ay nataal yu am solo yoo xam ne archive jumaa ji ca gasum xeer ma ca ndog ca lañu tàmbalee ba ci fondement soror bi jumaa ji mate ba ni niñ ko ubbee ci 7 juin 1963, ba mbooleem liggéey yi nga xam ne defaat nañ ko ci mbooleem xalifa yi nga xam ne ñoo fi jaar toog Xadim. Ñoom bu baax a baax daayira Nuuru Daarayni bu Dakar duñ deñ di jàppale daayira Muxaddamatul Xidma, liggéey bu ñu soobu ànd ko ak ñoom. Fàttewuñu itam suñu mbokki taalibe yi nekk it, rawatina ñu nekk ca Tuto, seenub liggéey ak seen jëf rëy na ci daayira. Ñu ngi gërëm bu baax soxna Njaxat Jóob, moom itam di ko jàpp ci daayira. Soxna Jóob ca États-Unis ànd ak jëwri Sëriñ Amsatu Laam Ñoom itam seen liggéey rafet na.
إن تلاوة الكتاب صرفت بغير ضر الكتاب فانصرفت، لا ينتهي إلى حياة سوء بسوء ولا مسيء. يقود الكتاب ما يسوء بلا نهاية ولا أقل.
Naka noonu daayira Muxaddamatul Xidma am na liggéey bu am solo boo xam ne sas nañ ko ci màggal gi, mu war caa taxaw ci biir comité d'organisation bu màggal Touba, muy lépp loo xam ne aju na ci dalal gani kilifay diine yi ci mboolem kër Sëriñ Touba yi nga xam ne moo nekk ci biir Touba ak dalukaayu gan ñi. Du ñem ci dalal leen, waaye dañ leen di toppatoo, di ànd ak ñoom, di leen gunge ci mbooleem activités yi nga xam ne day am ci biir màggal gi, ànd ak ñoom di leen toppatoo ba ci cérémonie officielle. Incha allahu taala di ngeen gis léegi daayira bi ab taxawaayam foofu ci biir màggal gi. Am na membre yoo xam ne dañ leen di bàyyi ci jumaa ji, waaye am na ñoo xam ne dañ leen détaché ci liggéey boobu, muy commission accueil et hébergement ci biir comité d'organisation bu màggalu Touba. Kon léegi di ngeen gis taxawaay yi ak liggéey yi nañ koy def.
يسر عمري رسول الله عليه تسليمات مزيدات. يسر عمري رسول الله عليه تسليمات مزيدات. ملكني القرآن رب العالمين وقاد لي الأمين والأمين. نفعني النافع نفعا فاقا وقاد الكتاب والوفاقا. خدمة خير العالمين سلبت لي الكرامات ما سلب يقود لي قبل ولسوى.
Noonu fu ci buntu kër Serigne Touba bu mag gii nekk ci jumaa ji la. Membre yi daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi noonu di dalal délégation religieuse yi nga xam ne ñoo jóge ci kër diine yi. Foofu ci buntu bi lañ leen di ànd ak ñoom, dalal leen, bu leen ci salle bi ñuy dalloo, nañ leen di joxe seeni appartement yi nga xam ne moom lañ leen réserver lool. Ko waxe woon léegi, ñu ñooy membre yi daayira Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne ñoom lañ détaché ci kër Sëriñ Touba gii ci jumaa ji Touba ak jee nekk ci Darul Mannaan. Gis ngeen noonu di leen dugal ci salle de foofu lañ leen di dalal, waxtaan ak ñoom, dalal leen jàmm, tatagal, doog a ànd ak ñoom yóbbu leen ci néeg yi nga xam ne ci lañ leen war a dalal. Gis ngeen ko noonu. Bu ñu ñëwee nag danañ waxtaan ak ñoom, jox leen fiche d'hébergement yi nga xam ne ci lañuy bind délégation bi ay ko ku ko jiite, ñan la àndal, wanu ban bis lañ ñëw, seeni muy seeni numéro, ñu def ko fiche yi. Fiche yooyu la ñuy archiver, danañu may ñu xam ñaata délégation, ñaata nit ñoo ñu màggalu Touba ñoom la ñu dalal ci kër Sëriñ Touba yi. Gis ngeen ko, ñu ngi noonu. Ab délégation la boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci këru diine, ñu ngi noonu di leen jox seen appartement bi ñu war a dal. Macha Allah, liggéey bu sell, liggéey bu am solo. Seen néeg yanu jël ko, mboolem la ca war a nekk nekk ca. Mi ngi noonu, dalal nañ leen bay tàggu bay tàggoog ñoom, bàyyi leen nag ñu war a dal. Noonu la ñuy liggéey ànd ak ñoom. Gan ñaa ngi noonu di wàcc ndànk-ndànk, noonu lañ leen di teeroo guddi ak bëccëg, noonu la ñuy fanaane. Bu équipe bi monté ci bëccëg kusaan, beneen équipe bi ñëw, ñoom itam fas yéene duñ nopp lu guddeeg bëccëg. Noonu booba diirub màggal gi jeex. Ñu ngi noonu Di leen yóbbu ci seeni dal. Di ànd ak ñoom, di leen jege, bëgg ñu jàmbat dara, ndax noonu la ko sëriñ bëggee. Gan ñi kat gan ñu mat a fonk la, ndax lu leen waay defal sëriñ bi nga ko defal, ndax ñooy kër yi nga xam ne sëriñ bi daf leen. Bu sëriñ bi nekkoon ci kaw suuf moo leen di teralal boppam. Kon nag lépp lu ñu leen ci xeetu fonkeel ak xeetu teraanga rek yeyoo nañ. Loolu moo waral daayira Muxaddamatul Xidma mission bii ñu ko dénk ci màggal mu ciy sonn ngir dab ci ngërëmul Sëriñ Tuuba. Noonu lañ leen toppee, waaye itam duñu leen bàyyi ñoom gan ñooñu ba bis bi nga xam ne dañ leen di dajale ci guddig màggal gi ñu war a gisee ak Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir nga xam ne moom lañ teg màggal gi ci loxoom. Sëriñ Bassirou mi ngi noonu foofu ci Daarul Mannaan ak fii ci Touba Mosquée ngir waxtaan ak ñoom.
رضي عن الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول فاز حياتي ببقاء الله وبالكتاب ورسول الله.
Naka noonu itam duñ leen bàyyi ba ci cérémonie officielle bi, da noonu la ñuy àndee gan ñi. Ña nekk Daarul Mannaan dañ leen jël andi leen te duñu am benn jafe. Ñi nekk ci biir kër gi ci Touba Mosquée itam dañ leen jël ñoom itam fexe bañ àgg ci cérémonie officielle bi, barab yi ñu war a toog toog jataay yu jekk. Ngeen membre yi Muxaddamatul Xidma yéen a ngi noonu di leen seen noonu ci li bi dañu asee kilifa diine ku ci nekk fa mu war a toog, bëgguñu benn jafe-jafe am. Ñi daal bu ñu agsee Touba ba ni ñuy delluwaatee ci kër bëgg jafe-jafe am ci, moo waral ñu ciy sonn. Gis ngeen leen noonu ci biir officiel bi, ñu ngi placé gan ñee nga ci buntu ba di leen ña ngay jokkoo ba xam fu ñu toll. Ngay jokkoo équipe baa ngee Daaru Manaan, ñee ngi ci yoon wi, ñee nga ci buntu ba, ñee ngi ci biir baas, tasaaroo fu nekk ngir rek gan ñi nekk nekkin woo xam nekkin wu mucc ayib lay doon ci gi ba ñuy dellu. Gis ngeen leen noonu, noonu lañ leen saytoo ba ni xalif général des mourides accès mën bi nag door tàmbali. Noonu la ñuy def ak ñoom, nekk ak ñoom ci biir cérémonie bi, di leen lépp luñ soxla ñu defal, di leen taxaw ni ko sëriñ bi bëgg. Waaye bu cérémonie bi jeexee itam danañ leen yóbbu leen ci xalif général des mourides, ñoom ñëpp ñu nuyoo, ñu yoonteeg moom, saafonteeg moom, nekk wax itam yëg-yëg bi nga xamante ni moom la am ci màggal gi ci teewaayu Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadir.
قلبي وديعة لربي ولسان مع الجوارح فزت بحسان.
Waaye daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey yi nga xam ne itam dana koy def ci biir màggal gi mooy saytu penc mi. Gis ngeen leen noonu, penc mi xam ngeen ne dafa am yu ñu fiy tere, lu mel ne jaay, lu mel ne diiwaan ak lu mel ne yalwaan ci biir jumaa ji. Yooyu yëpp dañ ciy taxaw. Ñi ngi gërëm bu baax a baax commission organisation bi nga xam ne moo leen yilif, te muy bànqaas boo xam ne mi ngi aju ci daayira Muxaddamatul Xidma. Gis nga kooku mi ngi jaay, waaye gis nga ni ñu ñëwee wax ak moom laabiire ko, ndax dafa ñàkk xam ba tax na mi ngi jëfe ndigal li dem. Loolu rek lañ ci bëgg, ñëpp jëfe ndigal li rek lañ ci bëgg. Ñi ngi noonu ànd ak yar, ànd ak teggi. Liggéey bu am solo, lépp loo xam ne sëriñ bi da koy tere ci pénc bi danañ fexe ba def ko. Gis nga fii jaaykat yee fi nekkoon, waaye gis nga ni ñu waxtaanee ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu dem. Gis nga mbokk moomu mi ngi waxtaan ak jaaykat bi, xamal ko ne ko fii dañuy tere ko fi jaay ndax ñàkk xam, ba nangul na ko ko, ma nga noonu jóge. Noonu la ñu nekk saytoo penc mi nag, rawatina nag ci wàllu set gi. Wàllu set gi desut ginnaaw, guddi ak bëccëg. Gis ngeen boobu guddi gi la ñiy monte guddi gi, ñiy monte bëccëg gi wàcc nañ ba ñiy monte guddi gi nekk noonu.
Ñoo sol gilet yu wert yooyu ñu bind daayira Muxaddamatul Xidma te nataalu jumaay Tuubaa am ci. Liggéey la boo xam ne fës na ci màggal gi, ñépp teg ci seen bët. Li ñuy ñaan rek mooy yàlla nañ ci dajeek ngërëmul Serigne Touba, moom rek lañ ci sàkku. Ñi ngi noonu nag équipe bi nga xam ne wàcc nañ ba war a toog, ñi ngi noonu. Mbokk moomu ab jaaykat la boo xam ne dafa jaay ci biir jumaa ji, dañ koy tere, ñu woo ko di ko laabiré, di ko xamal ne ko lu ñuy tere la. Bu ko xamee ñu daal di koy joxaat ay bagaasam mu dem. Dañoo am commission spéciale bu ñu fa teg boo xam ne loolu rek mooy seen liggéey, waxtaan ak ñoom, laabiré leen. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Aaya boobu rek la ñuy jëfandikoo, mooy laabirante, ndax ñi koy def ñi ci ëpp bëgg nañ lu baax waaye dañoo xamul. Mbokki taalibe yi, lii nag mooy reportage bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma andiloon leen, ànd ko ak Xidma TV bi nga xam ne moo nekk ci site internet bu daayira Muxaddamatul Xidma, mooy mosquetouba.org wala mosquetouba.com. Muy loo xam ne nag dafa aju woon ci màggalu Touba édition 2015, dëppoo ak benn fan ci weeru décembre 2015, 18 fan ci weeru safar 1437. Muy liggéey bu am solo, di sant mbooleem membre yi daayira Muxaddamatul Xidma yi ñu àndaloon liggéey bi, muy commission culturelle bi nga xam ne ñoo yor wàllu xam-xam bi ak di ko tasaare, commission organisation bi nga xam ne moo yor wàllu liggéey bi, rawatina nag commission communication bi nga xam ne moo nekk ci biir daayira Muxaddamatul Xidma di laabire ak di tasaare xibaar yi li aju ci biir jumaa ji ak ci daayira bi, ak mboolem commission yi nga xam ne aju nañ ci biir daayira Muxaddamatul Xidma. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén te lépp Serigne Touba nangu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.